Maanaam délégation baa ngi noonu, mooy comme à la coutume rek ni ko Abdoul Aziz Ala Ndiaye daan defee. Mooy at mu ne mu jël ay xéewalam def la mag ña bëggoon, mooy benn nopp l'islam bi. Moo lay Abdoul Aziz, tey xolu l'islam bi tooy na. Na nga ko daan defee tey, dem ci sa kër waajur, sa baay, sa soppe, sa xarit, Cheikh Mouhamadul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Wallaay ndeysaan.
Abdoul Aziz, damaa jooy man pour géwél.
Waaw, mais buur, mbégte la rek. Ba pare sant Yàlla. Li ñu may ci mbaaxam, ñu defoon ko daaw, fekkee ren defaat ko. Loolu rek doy na sant Yàlla. Waaye li ci am solo mooy lépp lu ci yiw, Yàlla nañ ko bokk ak alam bi yëpp. Bokk kook jullit Yàlla yëpp. Bokk kook mbokk taalibe yëpp. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, incha Allah.
Dama wax ne Abdoul Aziz ndamal l'islam la. Yaa ma ne woon ci Tiwaawan, buur, bëgguma doon Abdoul Aziz kenn, Abdoul Aziz mu lay Abdoul Aziz Al Amin rek laa bëgg.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Mais Yàlla na Yàlla nangu rek, buur.
Mais li ma ko bëgg a laaj rek mooy, grand Aziz, bu bés yi tollee fii, lan ngay yëg?
Ah, am contentement rek. Am contentement nag. Ak li ñuy faral di wax rek mooy yu mel nii buñ koy def, li ñuy njëkk a ñaan mooy Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Yàlla na Yàlla kese tax, te lépp luñ ci def, Yàlla na Yàlla kese tax, incha Allah. Loolu rek moo ci am solo. Moo ci am solo.
Massata Ala Ndiaye, nuyu naa la. Ñu ngi koy defati rek, di ñaan Yàlla yàgg ko def.
Dañ ko ñaanal Yàlla rek.
Doomi bëri jàngil bëri des na la ñam takk ngem
moom li bàyyam waxoon rek. Mi ngi bay
Ah, suñu doyen Khadim Samba ngi noonu ci biir.
Waaw, te nit kuy bay Da nga koy ñaan Yàlla gudd fan ak wér rek.
xaar ko mu seere, ñëwal seere.
Ndeysaan.
Yàlla lafal ko cat.
Incha Allah.
Ndeysaan. Baye Khadim, siyaar naa la.
La ilaha illallah.
Baye Khadim, xol seddati na.
Waaw, sant Yàlla rek.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan Yàlla sunu boroom. Yàlla na Yàlla sunu boroom defal.
Oh, Abdoul Aziz départ na, ndeysaan. Mu ngi noonu jëm Touba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu fas yéene ànd ak moom def une très forte délégation, yóbbu nag yi, diwlin ji ak ceeb bi, comme na mu koy defee Tiwaawan rek di ko defee Touba, noonu la koy defee fa la nga xam ne moom mooy Kaolack ak yeneen dëkk l'islam yi.